Génneel sa passeport ñu xool. Duulkat bi di may sa bopp importance, yaa mën a duul.
Expliquer, joxe ay explication, parce que man fenuma. Li ma la waxal yépp fenuma. Sa vrai visage dina génn, ñëpp dinañ xam ne doo dara, ñëpp dinañ xam ne paawu 67 ans nga yor sa biir kër googu man.
Nee nga 65 ans la jëkkëru My Bestie am. Léegi ñëwaat nga duul ne jëkkëru My Bestie 67 ans la am. Jëkkëru My Bestie su amoon 80 ans moo la gën demee, ndax moom bu guddi jotee, My Bestie tubaarikàlla macha Allah, yow Rox Sida ay bu dëm, bu guddi jotee dina jàll sax ci ginnaaw chaleur humaine. Yow boo guddi gi boo soxlaa sa bopp, sa lukkaa moom ngay xëcc ba mu ñëw làmbaatu ko, am ci moom 2%. Yow ba nga tasee ba léegi déggoo ku la ne dama laa, ndax sa sida bi benn góor bugg laa jege. Danga xeeñ, danga salte. Filtre 5 kilos filtre yi ngay def sa kanam gi moo lay sauver nii. Nga yaakaar ne mën boo paree sa life yi ba nit ñi dagg-daggee la ba nga xool sa kanam gi, looloo lay may tuuti kii nga naan dama rafet laxuma xawma la nag lan. Non, non, ndayaa xeer du qualité, ndax mooy jox Rox perruque. Xanaa gisoo Rox perruque ndono yi mu li mu sol bërki de moo njaay. Non, loolu du perruque bu baax.
Loolu moo nekkoon sama objectif. Am nit ñi xam ne yi ngay wax noonu naan dañ may tël, yooyu taxawul.
Yow li la nakari mooy My Bestie buñ koy tël ak buñ ko du tël, yow amoo ku la tël. Tappate leen. Li la naqari mooy My Bestie buñ koy tël ak buñ ko dul tël, yow amoo ku la tël, parce que yow doo dégg I love you, doo dégg je t'aime, doo dégg dama laa. Bestie si daawul de, Bestie xeeñul de. My Bestie balaa live day sangu ba set, tubaarikàlla macha Allah, def sans filtre, nekk YouTube, nekk YouTube def sans filtre, tubaarikàlla macha Allah. Yow defal sans filtre ñu xool. Rox Sida, defal sans filtre ñu xool. Man Awus Durand maa la ne nga def sans filtre ñu xool, tubaarikàlla macha Allah. Tuurkat bi ndekete yow nga ne monsieur Durand li mu la doon doxaan yépp, monsieur Durand da laa saw ne la Durand la sant te santul Durand, DJ Durand.
Atteindre naa sama objectif. Léegi ma lay wax ci les 30 minutes de Rox. Man tubaab.
Instant yi da ngay wax di xalaat. Gis nga nit booy xuloo danga koy def mu gaaw. Gis ngay man bu may toj sa cottu ndey ci internet bi, dama koy def vite fait et bien fait. Duma xalaat, duma xool, duma xaar 5 secondes, 5 minutes pour mën a réfléchir. Instant bi yaa ngi dër parce que tu n'as plus rien à dire sur My Bestie. Amatoo looy wax ci My Bestie. Loo wax, c'est la première fois Rox di taal live di wax di répéter, di wax di répéter, di wax di répéter li nga waxoon boobu ba léegi. Yaa 4 jours ñun ñëpp ñu ngi toog di la sitaat. Yaa 4 jours la nga doon wax moom ngay répéter ba tey. Sa te jëkkër 65 ans la am, moom am na, yow yaa amut. Moom am na, yow yaa amut. Yow kenn nga am ci internet bi muy makoy di la iri ci hôtelu 30 euros yi, lal la ak préservatif ba pare ne la boo ma rombee ci soirée Wally Seck bi bul ma nuyu, xaw ma la. Yow kenn reconnaître la. Yow ñi lay laal di am si yow 3% sax reconnaître ñu la. Yaa ñàkk jom en tant que mag bu am 45 ans di jox sa tuun ji makoy mu ñàkk jom mii nga xamante ne tekki amul pol te amul place nekk ci internet bi naan waaye kacci ma ko, kacci ma ko.
Tubaarikàlla, sama historique dugal naa xeer croustillant paabu croustillant bi, tubaarikàlla, jeune croustillant yeux.
Yow xamul luy sa problème, Rox Sida. Pas bu croustillant bi, même boo sa intelligence artificielle boobu nga jël charge ko, man après dinaa génnee sa kanamu jëkkër bi ak ba nga modifier photo bi. Xam naa sa waa team yee la ko modifier parce que yow dof nga, mënoo modifier, jàngoo, jàngoo jongoo, tubaab bi xamula. Sa morom yi ba ñuy nekk Pikine di jàng, yow yaa ngi wër ko ñoom Ndeye Gueye ak ko ñoom Mambassine di leen jaxase. Duurkat nga yàgg a nekk, tubaarikàlla macha Allah naan.
Vert ma chérie, wane DJ loolu rek laa la defee.
Yow My Bestie lu mu ñuy wanee di jee, ñun internet bi ñoo bëggul gis jëkkëru My Bestie. Xanaa jeex na. Yow pour yow dangaa mën a pousser My Bestie pour mu def loo xamante ne bëggu ko def. Yow koo mën a pousser ci dara? Rox Sida, mën nga may sa bopp importance boo xamante ne amoo ko de. Tubaari kàlla naan dama koy pousser à bout pour mu génnee jëkkëram. Wala dangaa nopp Durand ba léegi, danga koo nam ma gëj koo gis, bëgg a gis Durand. Ah, ñàkk jom. Dinaa ñëw ci ñagam bi, ñagam bi ma dugal affaire bi viral, muy wër di duul. Dinaa ci ñëw. Rox, tubaarikàlla, macha Allah, internet bi ba nga laalee laalaake ci la internet bi commencé xam sa vrai visage. Yow yaay kan? Meeru 45 ans bi nga sida, ñàkk jom, manqué di wër ñu lay tëddee. Da nga obsédé, da nga obsédé ci jëkkëru My Bestie. Baal jàmbur nii nga defoon ci jëkkëru naaru ba ngeen xamante ci rencontre du Jessica yi, nga ne dee yow doo bàyyi jëkkëru naaru, parce que jëkkëru naaru yow la doon woo commencement bi naan la naaru daf maa neex, présenté ma ko, genre affaire yooyu. Chaque jour bu lay woo nga yaakaar ne jëkkëru naaru yow la nopp. Takk ba mu jotee naaru lañ takk, takk ba mu jotee Bestie la nu takk. Yow kenn takku la, yow ñëpp la nopp mais kenn takku la, ñëpp la nopp mais kenn takku la. War ngaa xooraat sa bopp. Dinaa ñëw ci Ronaldinho mu ñàkk jom mi. Kooku dama xolal, bu leen ko partagé, bu leen ko may buzz. Dafa bëgg pëtëx lu ci buzz bi ndax tay daa fay créé na lu ne, dem na soirée, sol na yëre mandikatam yooyu muy sol buy dem soirée, kenn xoromalu ko, kenn faalewu ko, kenn laay walu ko. Loolay dagg xol bi di ko bineega. Dafa bëgg ñu burux ko ci coow li, kenn kenn la ci boole. Lijjantil sa lomotif yaay yi nekk ci suñu téléphone yi. Tant que loolu lijjanti woo ko, yow kenn dootu la mayati visibilité di wax ak yow.
Démb nee nga su ma taalee caméra, taal naa caméra, dama la défier, waneel sa jëkkër nii nit ñi gis ko. Man loolu laa la défier. Yow lañ marié wut mariage mairie, te bu fekkee dangaa def mariage mairie, ma chérie, génneel ma mariage mairie bi.
Non mais man luy mariage mairie, luy mariage mairie? Rox Sida, yow da nga am obsession ci góori jàmbur yi. Rox, ñàkk nga jom. May bés di léegi moo la dese nga ne ko dangaa marié wu mairie wala ñàkk marié mairie.
Takk lañ la takk nga def tubaari kàlla borode bu diis kol sax amoo ko. Sama yaay moo yëkkati kolam jox la takk gu géey, ndeysaan, kenn newu fa. Bu suñu waa kër ñëwul woon nga torox tubaari kàlla. Waa kay, te man rafet gi ngay wax naan dangaa rafet ci yow, ma chérie, rafetoo, tu n'es pas belle. Non, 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 garçon manqué ngay nirool ba pare nga modde say caq diis sa benn péri bu frisé. Man mënoo maa xas.
May bés ngay wax dafa ñaaw. Xaaral ma woon la yow sa bopp, xaaral ma woon la yow sa bopp, parce que dafay mel ne yow sa xel bi day négliger. Waaye may ma tuuti ma won la yow tu es kii, yow yooyee kan. May besti buy ndiroog garçon manqué tamit nopp nañ ko, te guddi day jàll ci ginnaaw góor. Yow guddi ci ginnaaw kan ngay jàll? Sama xarit bi, may besti ngay wax dafa ñaaw. Xoolal sa bopp, Ibu Dëmm, xoolal sa bopp. Yow yaay kenn buggul. Lii moo tax mënoo am jëkkër. Lii moo tax DJ Durand xool la ba seppali la bala nga dem xare def la xarit. Premier jour ba mu gisanteeg My Bestie, premier jour boobu la DJ nopp My Bestie. Nga ne My Bestie dafa ñaaw. Xoolal sa bopp sans filtre, parce que yow sa xel bi day négliger. Sa kanam gu salte, sa gémmiñ gu yàbbaaral gi nga xamante ne Mari Ñaago màttee na ko côté bu ne, sa périgu ndono yi, sa jaaro ndono yi nga xamante ne ba nga doon ñëw, ba nga doon dem Maroc pour jaar ci gaal yi ñëw Europe, ci la la ko sa ndey baaxee woon. Yow yaa xas My Bestie. Xoolal sa bopp, xoolal sa bopp, Ibu Dëmm. Lii mooy yow sans filtre. Yaa ngi nii, yaa ngi nii sans filtre.
Garçon manqué ngay nirool ba pare nga modde say caq diis sa benn.
Yow de bu ñuy waxtaan affaire mode, Rox, dangaa war a dem ba ci ginnaaw kan sax, ginnaaw ma koy nga nëbbatu foofu. Rox, yaa gën a mode ci internet bi, yaa gën a ñaaw ci internet bi. Te yow li la dal, xam nga am na ñoo xamante ne sax dañuy ñaaw ba pare dañuy stylé, dañuy rafet.
Man moom damaa rafet ba pare damaa stylé, tubaarikàlla macha Allah, j'ai les deux. Besti dafa rafet ba pare dafa stylé, tubaarikàlla macha Allah, mais yow ñaar yooyu amoo ci benn. Xam nga am na ñoo xam ne am naa sama benn xarit boo xam te ne daa ñaaw, mais elle est très stylée, dafa mën a sañsee, tubaarikàlla macha Allah, elle harmonise bien les couleurs. Mais yow Rox da nga ñaaw, sida, amoo forme, sa hanche yi, sa pàq yi di mel ne
Frisé man mënoo maa xas.
Nga ne Besti benn perruque bu frisé la am. Loolu vaar nañ la si, ndax dugal nañ Besti chaque jour mu changé perruque. Yow mi nga xamante ne ba ngay ñëw ci internet bi amoo perruque, moo tax nga tuddee woon sa bopp Rox tagal ak musoor nga doon def. Léegi la la nit ñi gis ci internet bi xam ne wala kaana nga wala kokkin nga, di jël ay perruque, benn perruque, ñaari perruque, ñetti perruque, di la ko sarax. Yow perruque sax dañ la koy may, di ko génnee àddiya. Bul yaakaar ne ñi lay may perruque ak yére dañ la koy may ndax dañ la bëgg de. Déedéet, dañ leen koy digal sarax. Ñu xam ne Rox sa gën a torox ci internet bi, moom la, moom moo gën a ñàkk ñaanu nday ci internet bi. Ñu jël ko ne la am, may la perruque bi. Sasuñu la sax publicité, yow yaa baax sa xolu bopp rek di leen publicité. Mais billaay ñi lay may perruque ci internet bi dañ leen koy digal sarax, moo tax ñu la koy jox, parce que yaa gën a torox ci internet bi. Ku la xool sarax la lay yéene. Man xam nga ne maa ngi nii, xam nga ne kenn du ma xool di ma yéene sarax, tubaarikàlla macha Allah. Man ku may jox perruque pour partenariat la, déggoo ma de. Ku may jox lu may publicité pour partenariat la. Yow ku lay jox dara te la koy sarax te Yàlla rek tax, def ko ndax suñu boroom, ndax ku la xool yéene la sarax. Boo dindee sa filtre bi, ku la xool yéene la sarax. Waa Tunisie yow la ñuy toogee. Sénégalais ya nekk Tunisie bañ la gisee dañoo tiit. Ngay mel ne xar, waxuma la ngay mel ne xar ci ni ngay xulleekoo de, yow apparence su xar, yow noonu nga mel Rox. Xam nga xar sax dafa nekk quatre pattes, mais yow da nga taxaw rek, xar mu taxaw, yow noonu loolu ngay ndirool, parce que da nga modde, munoo sañse. Sa benn bot boobu nga xamante ne ndono la, Maroc lañ la ko mayee woon, boobu moom sa yaay mayu la ko, ndono lañ la ko joxee woon, Maroc lañ la ko mayee. Sa benn bàjjan ba ngay jaar ci gaal yi la jëloon bot yi ngay sol nii, yóbbu nga ko ca Wally Seck ba, moom nga sol, nu mu tudd sax, ba ngay dem Tunisie. Fépp foo xamante ne daal day am nit ñu baax, sol nga fa sa bot yi yóbbu ko fa, parce que mënoo sañse. Am na ay endroit yoo xamante ne day sedd, mais du pour bot, mun nga sol lu rafet. Man ba may dem Tunisie ay yére yu léger laa sol, ay yére yu perpendiculaire, tubaarikàlla macha Allah, di woo sama rafetaay ak sama simplicité. Ku ma romb bëggaabul, ku ma romb nga signé, nga modde, nga ñaaw. Soirée Youssou Ndour bi naan balaa maa dee ngay xasee maay besti naan ko am nga visibilité mais kenn wayu la. Yow waykat yi xam lan moo tax ñu lay way? Waykat yi ñoom dañoo am intérêt ci yow, parce que xam nañ ne duulkat nga, xam nañ ne da nga nekk ci internet bi, même bu dee benn 1000 vues sax danga koy am. Waykat yi instant bi ñoom ñëpp a fay, ñi lay way ñoom ñëpp a fay. Léegi pour doxal seen visibilité moo tax ñu lay dugal ci seen ay son. Awa Balde tubaarikàlla macha Allah, kooku dañ koy way parce que dañ koo bëgg, dañ ko nawloo. Yow boo demee ci seen ay soirée sasuñu la sax may, parce que xam nañ ne yoroo. My Bestie, elle a d'autres chats à fouetter que dem ci ay soirée naan dañ koy way. Talul loolu. Loolu yow yaa ko tal, yow mi nga xamante ne amoo vie. Sa genre gi ak genre Adamo yi perte yi, jëlkatu ripaas yi, góor jigéen boobu nga xamante ne mooy premier garçon bi simmeeku ni ko ndeyam juree, wane ay koyam ci digg internet bi. Yéen la waykat yi soxla pour jàllale seen publicité, parce que xam nañ ne chaque jour yéen a ngi ci internet bi di tooñ nit ñi, di wax lu ñaaw. Loolu dong nga tax nit ñi di leen way, mais du leneen. Nit ñi leneen lañu tal, leneen voyage ci business class yi, nekk ak suñu jëkkër yi. Yow loolu noonu yëpp amoo ci dara. Looy ndamoo dañ maa way. Bindal leen ma kooku nga xamante ne dañ ko doon way, tubaarikàlla macha Allah, tey jii fan la mujjee? Dama jommi.
Yére ëpp la classe.
Amoo yére Rox Sida, amoo yére. May Bestie musuma gis ci internet bi nit yëkkati yére may ko ko, déedéet. Yow dong yaay wala kokkin bi ci internet bi ñuy yëkkati ay yére, ay perruque, ay.
Ay slip, ay prés, ay tampon sax di la ko may, parce que xam nañ ne yoroo. 700 euros ngay fayee ko par weer bu dee, te 700 euros yi boo ko fayee ko, nu mu tudd sax, chancelier bi dagg ci nday taxi bi, doo dese tuunu ndayam dara, doo ko dese dara, doo ko dese. Tubaarikàlla macha Allah, wala kokkin bi nga doon. Yow may besi di nga ko ëppale yére. May besi day liggéey, tubaarikàlla, booleeg Shogun, booleeg TikTok, booleeg YouTube, tubaarikàlla, booleeg amuuru jëkkëram. Ñàkk jom.
Yaa ngi dégg sa
Yow yoro.
Bëri bu frisé ngay mel ni kànganaa bi ngay doog a ñëw, caq yi nga doon takk rosa yu bële yi.
Yow nag, ba ngay doog a ñëw, loo doon sol? Yow, ba ngay doog a ñëw ci internet bi, loo doon sol? Sa yaay ñetti ñetti grand mbubb yu mu la joxoon ba ngay dem Maroc, te du loolu nga doon teg ci internet bi, tuddee sa bopp rox taga, parce que yoroo wala kaana nga wala kokkin bu ñaf sa ndey nga, yoroo dara. Yéen a gën a torox ci biir caajaay, moo tax ñu génnee leen, ngeen ñëw Pikine naan fa ngeen juddoo, fa ngeen yaroo. Duulkat bi, mosoo juddoo Pikine, mosoo yaroo Pikine, mais fa nga màggee, parce que caajaay nga juddoo. Ngeen xeeb waa caajaay di fa xeex, ñu génnee leen ci biti, yow ak sa ndey ngeen ñëw biir Dakar di fa jaay ay cakk, jàpp tubaab bi di leen tëddee matin, midi, soir. Moo tax kii Durand takku la, parce que xarit yu mu doon indi Sénégal partout nañ la fu ne. Waxal lan moo tax jëkkëru may bés ci takku la, chéri. Góor ñi dafa ñu de, ku fi yaru ñu takk la, ku fi yara di ñu katt la, wacceeg sa ndey nga di la jëlam. Tubaarikàlla, fii ku fi yaru takk nañ la. Man maa ngi nii samay kër goro Côte d'Ivoire, tubaarikàlla macha Allah. May bis ma nga ca kër jëkkëram, tubaarikàlla, ka nga tuddee Durand, dulkat bi te santul Durand. Durand Sénégal la la jàppee di la bëgg lu ne mu def la ko. Xaritam yiy jóge Europe, bu ñu ñëwee boole la ak moom, ñu jàpp la, partouze la fu ne, biir Ngor, biir virage, biir fu ne. Mu gis xale boo xamante ne dafa toog ci pegg ndayam di may bés, mu takk ko. Yow kenn takku la, parce que caga nga yàgg nekk, loolu moo tax kenn takku la. Tappate leen.
Yéen ñi may soutenir ñëpp, billaahi maa bett sax Babilo ak Mami Cobra.
Da ngay dul de, kenn souteniru la, kenn souteniru la. Ñi nga xamante ne dañ cee bëgg a langaamu, duulkat yi seen man ne Mami Cobra daf maa bloqué, ndax dama ko ne sa yow nit ñi fi ñu posé ak yow fa nga posé du benn. Sa gémmiñ gi nga jàpp rembourré ko ay faux bañu chinois yi ba mu fees te lii day xeeñ. Loolu laa ko wax mu bloqué ma, mais maa tey dulkat nga.
Bon, man kay instant bi man c'est que sama problème mooy, mais démb dëkk bi yëngu na, démb ñëpp.
Dem kay dëkk bi yëngu na, ndax dañ laa jàpp labbaliwu la fas, tubaari kàlla masàllaa, def la yoo xamante ne fàtte woo ko ba keroog ngay dee. Génneel bali, bali la ñu bëgg dégg, bali la ñu bëgg nga génnee ko, bali ci boppam la ñu bëgg nga génnee ko, duulkat bi.
Robel bu Sonko, démb ñëpp a génn ci ñi ma nokkoon daaw géej ak maire lax yi demoon Finlande ak ñi ma ñuusoo nag, ñëpp dañoo génn. Waaye ma di leen wax ne leen man TikTok bi kenn mënu ma fee jëlee.
Billaay, kenn jéemu laa génnee ci TikTok bi, dañ lay toroxal rek ci TikTok bi. Yow yaay xool heure bu la neex nga génn wala nga continuer toog rek, say moroomu doom di la toroxal, tubaarikàlla masàllaa, di la yàl yàllee nit di ñeeru takk. Mais wax dëgg Yàlla, TikTok bi moom mbedd la, ku mu neex dagg pàkk dëkk, kenn jéemu laa génne, mais toroxal moom ñoom suñu bopp, te dañ lay toroxal ba mu neex, ba mu neex. Say moroomu doom ñooy xëy di la cottal matin, midi ak soir, te doo ci mën dara. Tubaarikàlla, tappate leen.
Parce que man li may def dafa wóor, man sama laay.
Lan ngay def? Taal sa laay fajar balaa ngaa liggéey, balaa ngaa dem laabi ji maire yi, ndax stress bi ngay am ci laab dayu maire yi nekk biir Allemagne. Balaa ngaa dem faaw nga def live, dul fi sa wàccee fi sa ay say dul, génnee sa stress bi nekk ci sa bopp bi. Nga naan li may def daa am importance. Yow lan ngay def ci internet bi à part yàq nit ak duulal nit? Yow may besti mii barki Demoo Njaay, waroon nga sax prouver Sénégalais yi ne yow doo duulkat. Mais sa xuloo, xam nga man ak yow sax bu ñuy xuloo, tubaarkàlla macha Allah, dangay duul, mais duuli du faragrant, ndax man xam nga xamaloo ma dara. Mais may besti yaak moom dangeen xamante. Munoon nga wan Sénégalais yi ne yow waxkatu dëgg nga, doo duulkat.
Mais sa xuloo ak My Bestie bii dalaa yàqal lu bari, parce que ñi 30% yi jàppoon ci yow sax xam nañ ne léegi yow duulkat nga, parce que munoo duulal ne jëkkëru My Bestie Durand la sant. Ndekete yow Durand boole na la ak ay tubaab yu partout la fu ne, nga ne Durand sa xarit la woon, te ndekete waxul la sax nu mu sant. Tey ngay doog a laajte di dijee nan la sant. Tey jii tey yaa fi duul ne Durand la sant, naan dama ko doon piège. Yow dangaa mën a piège My Bestie, yow dangaa mën a piège My Bestie mii pour mu génnee jëkkëram. Yow dangaa mën a forcer kenn pour mu def dara loo xamante ne neexu ko. Yow kenn dalaa nawloo ci internet bi. Yow boo amoon benn pàkk sax Sénégal, wala loo xamante ne dañ la koy xoole, wala nga am jëkkër sax, au moins ñu nawloo la tuuti. Boo ñu laajee preuve, dinañ ko mën a génnee jox la ko. Boo ñu laajee preuve, dinañ ko mën a génne ne la ah, sida am. Mais yow loo am? Amoo dara. Ngay laaxaale sama yaay ji Nabu GP jour bale ba ngay live, bëgg koo dugal sa live. Sama yaay ji Nabu GP def live ne la moom du dugg ci live bu xale mère boo xamante ne dulkat la. Ci ñu set ñi lay dugg. Ñun suñu live la suñu yaay Nabu GP di dugg, ndax ay xale yu set lañ, yore jëkkër, njaaloo wu ñu set wecc, di dem suñu kër, duuluñu suñu ay kër goro. Moo tax dañ fiy jaabante nu ñu neexee, tubaarikàlla macha Allah. Yow Nabou GP dalaa seexlu parce que amoo jëkkër, dangaa salte, doo sangu set, doo sangu set, duulkat nga.
Mën naa koo haut-parleur xare seetaan ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Tubaarikàlla, le seul et le unique. Da ngay live di am 14 000, 15.
Boobu ba léegi lii rek ngay répété: le seul et le unique. Kenn mënumaa génnee ci TikTok bi, damay génnee ay bomb. Bomb yi lañ bëgg nga génnee ko, bomb yi nga téyal My Bestie moom la ñu bëgg, tubaarikàlla masàllaa, nga génnee ko ne ko dajj ci kaw taabal ji. Rok ci sida ibu dëmm, génneel ñu bomb yi nga xamante ne moom nga ne woon Bestie bu génnee tontu la di nga ko génnee. Boobu ba léegi Sénégalais yaa ngi xaar, dañ la ko rusoon a wax. Mais vu que man moom may xale bi nga xamante ne maa la gën a mën a cottal ci internet bi, maa la gën a ñàkk respecté ci internet bi, may génn ne la Ibou Dëmm Rox Sida, sa duul yi wàññi ko te nga génnee bomb yi nga wax ne danga koo yore ci My Bestie, ndax boobu ba léegi génnee woo fi dara, waxoo fi dara, répétition rek ngay def. On en a marre, on est fatigué.
15 000, mais kenn invité wu la, kenn sponsorisé wu la, waykat yi maasone wuñ la ku way.
Lii laa doon wax sànq. Yow ndamoo woo yàq My Bestie. Dama leen di tegalaat ngeen déglu Rox fii fi mentalité am yem, li leen di wan ne Rox dof la. Déglu leen.
Seul et le unique. Da ngay live di am 14 000, 15 000, mais kenn invité wu la, kenn sponsorisé.
Fu ñu koy invité? Man danga maa gis ñu invité ma, parce que xam nañ ne du ma wër ci soirée yi fu ne fu ne fu ne. Te idem pour My Bestie, xam nañ ne My Bestie dafa nekk ci néegu sëyam di sëy. Ñun ñii du n'importe où lañ ñuy invité, parce que xam nañ ne on a des foyers à gérer. Yow dañoo xam ne célibataire nga, gérer woo lu dul Luka ak sa keneen ki. Xam nañ ne amoo kilifa bu nekk sa ginnaaw bu lay naan dangay dem fii wala doo dem fii. Xam nañ ne amoo kilifa, moo tax ku tëgg soirée ne la Rox oo Rox yee xaritu aada repas, aada doomaram, aada PayPal, iri leen yéen ñaar ngeen dem, parce que amoo leen kilifa, kenn nawloowu leen. Bestie kenn du ko invité ci ay soirée parce que dafa am jëkkër, dafa am kilifa. Man du fépp nga may gis, kenn du ma fa invité parce que dama am jëkkër, dama am kilifa. Du fépp laay teg sama tànk, déedéet. Yow célibataire nga, am ku nekk sa ginnaaw, amoo loo def biir Allemagne. Moo tax kuy tëgg soirée iri la nga dem. Fii nga ma Wally Seck tëgg soirée iri la nga dem, te du ma koy fa la la kate. Ñu nekk ci internet bi ma koy naan kacci ñaa ko waaye kaccu ma ko. Est-ce que ku am kilifa di nga dem fu ñu lay naanee kacci nañ la wala kaccuñu la?
Waykat yi mentionné wuñ la, ku way Rox nga mentionné, ngaa ko leen de mentionné na ma. Tubaarikàlla taala jazaaka Waly Seck way ma Youssou Ndour way ma, ñëpp tubaarikàlla. Kon nag sant Yàlla man na.
Youssou Ndour dina la way kay, parce que yéen a maase. Li nga mën a def ci internet bi Moom mënu ko parce que dafa dépassé level boobu. Yow yaa toll ci level boobu, moo tax Youssou Ndour iri moroomam ba mu ñëw, mu jëge ko ci kaw seen bi. Loolu du dara, sama xarit bi. Yak Youssou Ndour yéen a maas bi. Youssou bu la invité war na laa invité, bu la invité wul war na laa invité. Tubaarikàlla, macha Allah.
Xale yi bëgg man la, xale yi tubaarikàlla taamu. Xam nga ngay am ay vues, tubaarikàlla tàkkoo, kenn invité wu la ci dara.
Xam nga li lay won ne bés moo la gën a tàq, dangay xool amuuru sénégalais yi fan la féete ak commentaire yi. Foofu ngay xamee nag nit ku ñu bëgg ak nit ku ñu bañ. Bu ko xoolee ci ay artiste yooyu, sénégalais yi topp My Best ci live am ñoo dooleel artiste yooyu nga xamante ne ñoom ñoo lay invité pour am seen visibilité, pour doxal seen publicité. Loolu kese la de, mais maa rafet nag.
Ma dina wax kattal sa ndey nga génn nga wax loolu. Man duma yow, man damay liggéey.
Yow lay liggéey, Roxida, yow lay liggéey. Tey 3 heures du matin defaral sa ñaari doom yi ndékki, denc ko ci frigo bi. Ah, 3 heures du matin balaa ngaa pare ay côté 5 heures, 6 heures jot, nga sangu, raxas sa lëf li, tubaarikàlla, macha Allah. Ah, balaa ngaa pare 6 heures jot, 7 heures jot, nga dem ci maison de retraite ya, commencé lap dayu meer ya, ñi nga xamante ne ñoo am 80 ans, 90 ans. Loolu ngay naan man damay liggéey. Loolu de toog sa kër a ko gën. Tiim sa live, live di la fay ak YouTube di la fay moo ma gënal dem ba Allemagne di lap ay dayu meer. Yaa ñàkk ambition.
Jëkkër ci yooyu rek la mës a am nag. Bi muy nekk Sénégal da doon dajale xale yi.
Ah, xam nga maa ngi leen ko doon wax. Xam nga Bestie lii xamu ko parce que My Bestie dañ ko respecté. DJ dafa respecté Bestie. Yow Rox, lan moo tax nga xam ne jëkkëru My Bestie da doon dajale caga ji ba mu nekkee Sénégal? Parce que tubaab yi dañ doon ñëw foofu, mu leen di utal xale yoo xamante ne da leen di partout, te yow ci xale yooyu nga bokkoon.
Tellement bañ a tax a wax.
Waxal billaay, instant bi kenn terewu la wax, sama xarit bi, kenn terewu la wax. Loo waxul rek ci yow la.
Bugguma avancer de.
Billaay, avancé la, ndax boo avancé yow mi la dul arrangé, ndax yow lañ katt ba pare kenn takku la. Bés ci xolal buñ ko iri woon ci juróomi hôtel ak juróom benn, moom lañ takk, moom lañ bëgg.
Sa jëkkër mës nañoo séq sax nag lu rafet. Tellement bañ a tax a wax.
Ah, lu rafet la Rasul, lu rafet la, lu rafet la nga sekk ak dëjee.
Entreprise bi, génneel turu entreprise bi.
Entreprise bi Shogun la tudd. Nga ne Bestie na génnee turu entreprise bu mu la wax ne da ko am. Entreprise bi Shogun la tudd, Shogun. Shogun boo ci adhéré, xam nga yow xamoo njariñu Shogun, parce que ba nga duggee Shogun midi 5 balaa midi 10, Jessica dafa woote ne allo kar ñu ñax sanday génne la ci biti, ndax dangaa duggoon biir Shogun pour defante te xamoon ne Jessica mooy borom Shogun. Tubaarikàlla, macha Allah. Bestie nag dafa bokk ci biir Shogun. Shogun ku fa bokk dangay am sa entreprise bopp, di mën a dugal say nit ñuy ñëw di dugg sa site di jënd li ñuy jënd, ndax Shogun am na lépp, tubaarikàlla, macha Allah. Xam naa ne yow xamoo lu bari, jàngoo, ndax ba nga duggee Shogun midi 5, midi 10 dañoo ñaf sa ndey ci biti, moo tax xamoo li xew ci biir Shogun. Mais dama lay leeralal rek, xam naa Bestie dalaa fàttee leeralal loolu. Entreprise bi Shogun la tudd. Bestie entreprise bi mu lay wax ne da koo am, Shogun la tudd. Bestie mi ngi liggéey xaas bu weex tàll ci biir Shogun, tubaarikàlla, macha Allah, di employé ay sénégalais, di employé ay sénégalaises yi nga xamante ne ñoo nekk Europe, nekk Sénégal, bëgg liggéey. Xam nga yow munoo employé kenn parce que dof nga, manka nga, yow foo dugg ñu dàq la.
Bugguma avancer, génneel.
Tout avancé boobu ba léegi yaa ngi naan dangay avancé. Avancé sama xarit bi Ibu Dëmm, duggal ci biir, ñun yow la ñuy xaar.
Nee nga entreprise nga yor, waxal entreprise lan la.
Entreprise u Shogun la.
Bestie ci biir Shogun la bokk, donc am na entreprise ci biir Shogun. Day jël ay nit dugal leen ci turam, moom turam My Bestie, ci entreprise am la leen di dugalee. Yow dof nga, xamoo luy Shogun, parce que ba nga fa duggee jësi dalaa génnee, loolay dagg sa xol bi. Xam naa loolu moo tax xamoo Shogun. Mais My Bestie, entreprise bu mu am biir Europe, Shogun la tudd.
Vidéo cam yi si tàpp yi ngeen di dugal foofu.
Waaye léegi sex tape yi doo ko jël nga dugal ko ci internet bi. Bu dee Bestie day def ak ay sex tape ak jëkkëram, léegi yow looy xaar pour dugal sex tape yooyu ci internet bi? Danga duula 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 duul ba xamatoo fan ngay féete. Rox su bàyyil fen, 45 ans nga am, amal tuuti dignité ci internet bi. Xam naa ne sax yow sa dignité perte nga ko, amoo benn fulla ci sa bopp ak fayda, mais fais effort.
Ngeen nëbb seeni kanam di kattalante ak maralante chaque fin du mois.
Moo tey Bestie day def ay porno mook jëkkëram. Moo tey moom lañ takk, yow kenn takku la.
Nit ñi di dugg ak seen
Bestie au moins bu doon def ay loolu sax dañ ko doon filmer. Yow kenn filmer wu la parce que kenn nawloowu la, danga salte. Yow ku taal caméra ci sa lëf li gis lu ñaaw, gis lu salte.
Seen carte crédit yi.
Bestie nag taay fin la, tubaarikàlla macha Allah, li mu yor daa set wecc. Jëkkëram bu ko neexee taal caméra filmer ko, def ak moom lu ko neex ndax daa set. Yow setoo, dangaa salte.
Fay ci vie yooyu.
Ah, kon ñun ci vidéo Bestie yi la ñuy mballu. Ah, Bestie set nga dee, Bestie set nga dee. Yokku leen abonnement bi. Bestie, waxal dijee mu yokk abonnement tàppalante yi, ñu dem gën a mën a seetaan, ndax man xaw ma ne woon nii nga setee kat. Yow Bestie doomaram nga salte. Yow xam nga ne kenn du la dugal ci vidéo tàpp tàppalante. Yow dañ lay iri ci rukk rek am ci yow 3%, kenn du la filmer ndax dangaa salte, dangaa salte.
Ci lay dundee. Site de rencontre am bi ci lay dundee.
Moo tay site de rencontre liggéey la di sama xarit bi. Ñaata nit a fi nekk milliardaire te ci porno yi la ñuy liggéey, ci site de rencontre yi la ñuy liggéey? Tubaarikàlla, yow munoo liggéey. Yow xam nga su ma leen naan Rox mooy koo xamante ne kenn buggul lii, confirmé waat na ko. Yow site porno yi sax bugguñu la, parce que site porno pour nga adhéré ci faaw nga boo nekkee jigéen faaw nga set, faaw boo tijjee sa tànk ñëpp kontaan. Mais yow site yi sax bugguñu la parce que danga salte, tu es sale. Te lëf li toll ne bajaan xujja bajaam ngande ba pare salte, ndax lu ne dugguñ la. Xam nga ne fu ma koy dugg ba génn moom, tubaarikàlla macha Allah, foofu camion xaj na ci. DJ Durand bu dee day def site de rencontre, moo tay dañuy dem seetaan mball ba mu neex.
Te site de rencontre bi bu ma defiyee dinaa la ko indil parce que temps Facebook la woon.
Kenn def yewu la, xuloo la, loo am ñappal ndayam ci kaw taabal gi. Kenn du la defee parce que yow kenn nawloowu la ba lay defee. Site de rencontre yooyu nga xamal My Bestie ak jëkkëram, génnee ko ñu mballu si normal. Ñun Bestie lañ bëgg. Bu ñuy xool vidéo Bestie dañuy gën a excité wu, tubaarikàlla macha Allah. Génneel vidéo yi, bul xaar ñu yëngal la, ndax yow kenn du la yëngal, kenn nawlawu la. Génneel vidéo Bestie yi ñu mballu ci lu am jom, ba pare gën a tappateel My Bestie nag, tubaarikàlla. Ba pare chaque jour ñu fay ko nag pour mu defaat ay vidéo mook dijjee dugal ci site bi.